Jottali leen communiqué numéro 126 bu ministère de la Santé et de l'Action sociale bi nga xam ne jot nañ ko dimanche bi 5 fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Résultat yi bàyyee ko ci libe ci laboratoire yi nii lañ tëddee. Ci 756 test yi ñu def, 128 ñoo ci positif. Ci
Fa clair wel ñoo ngi ñaan corona dem teer, waruñu xaajale nañ boole mën.
am nañ ci 34 cas yi nga xam ne mooy transmission communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji waaye dañoo xamul fan lañ ko jëlee. Ci ñooñu nag, Géejawaay am na ci ñett, Mbao am na ci ñett, Pikine am na ci ñett, Mamel am na ci ñaar, Mariste am na ci ñaar, Rufisque am na ci ñaar, Almadi am na ñaar, Almadi ma jéggalu, Almadi benn la am, Cité Comico benn, Cité Kër Góor gi benn la am, Jëppal benn, Fatick benn, Guinguinéo benn, Kaffrine benn, Khombole benn, Liberté 2 benn, Liberté 6 benn, Médina am na benn, Mermoz benn, Parcelles Assainies benn, Plateau benn, Thiès benn, Rebeuss benn, Scat Urbam benn, Touba benn. 100 malade ak 57 bi ñu saytoo seen yaram, mun nañu wax ne ko wér nañu te dinañu génn tey bu ci Yàlla àndee. 48 ci malade yi ñu ngi ci service de réanimation yi. Ñeenti doomu aadama génn nañu àdduna niki démb samedi 4 fan ci weeru suliet. Ñeneen malade ñi des nag ñi nekk hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal jot na wàññi 7400 malade yi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 4870 wér nañ ci, 133 ñoo ci génne àdduna, mu des 2300 ak 9 2396. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal suñu mbokk yi nga xam ne jot nañu ñàkk seeni ñooñ, di ñaanal aussi ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla dimbali leen ba ñu génn ak jàmm, di woo askan bi ñu gën a sàmmonte ak digle yi nga xam ne joxe nañ ko. Ci digle yooyu nag, am na li nga xam ne li ñuy wooye toujours nit ñi bàyyi xel ci yore sa masque, nit ñi bàyyi xel aussi saa bu ngeen nekkee ci mbooloo, fexe ba ku nekk sa wet tamit wala képp ki nga xam ne yaa ngi janook moom, 1 mètre lu mu gën a néew dox seen diggante. Nit ñi aussi di farlu ci raxas seen loxo yi. Nit ñi tamit ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu ngi sooxaale ak yeneen feebar, ñu bañ di fàtte seeni rendez-vous yi, di dem ci dispensaires yi ak hôpitaux yi comme ni ñu ko doon defee. Su dee da nga yore benn feebar bi nga xam ne yow war nga di gise ak sa docteur saa bu nekk, war nga continuer di def loolu. Jigéen ñu wérul tamit, ñu wérul ñi tamit, ñu ngi leen di ñaax ñu continuer di topp seeni rendez-vous ci maternité yi ak ci dispensaire wala ci hôpital. Xale yi tamit ñu bañ leen a fàtte parce que dañoo war a jot ci ñàkku yi ni mu waree. Ministère de la Santé mu ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.
Gën faju, digle yi nan ko jëfe, aar sa bopp, aar ñi la jege. Fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na, lëmbe na.